Ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné.
Sëriñ Cheikh Mbacke alxuraan moo fi ñëwoon doon def yenn leeral ak yenn yuy saafara seen jàngoro. Ñu ngi sàkku ci yéen ñaan, yéen ñëpp nag, ndax xeebu ñaan kenn, di ñaan tamit ngeen abonné, ndax secret sax ñi nga xam ne ñoo abonné bu njëkk seen jot, ñoom lay gën a ëpp doole, ndax secret ci ñi si njëkk a def ñoom lay ëppee doole ci bu gën a tasaaroowee. Kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné rek. Li ñuy wax mooy wàllum ndoxum siti lañ ñëw, mën day feebar rek, day jàngoro yi ñu bëri di ci dem fu nekk te du wér. Xale bi ndaw di nàmp sax man ko am. Yoo xam leen ne day leen li koy faj mooy reenu jasab. Ñu bëri xam nañ ko, reenu jasab nga xooj ko di si naan kaas suba, kaas ngoon, kaas bëccëg, fekk mu yàbbi nag. Am na si yeneen secret yu gën a efficace, waaye yooyu yi gën a gaaw dañ koy téye, nga xam ne bu la ndoxum siti sonalee dëgg, moom lay defaral, nga xam ne ay 4 jours yooyu sax mun naa deñ sa yaram, wala mu commencé dañ nga gis li mu defal yàqoon sa yaram, muy xubbi xubbi yeeg yooyu yëpp, xasan-xasan yëpp dañ. Wàllu hémorroïde nag moom, képp ku mu dal, boo ñëwee fii nga demal cabinet bu la neex, ñu mën nañoo wax ne ñun ñoo si gën a gaaw. Boo wérul, boo ñëwee fii 7 jours gis sa hémorroïde, gis résultat muy deñ. Loolu ñoo leen ko mën a seedal. Tension comme daal dañ koy faj ba mu wér. Diabète tamit noonu, ba ci asma. Asma am na, waxoon naa ci benn secret, sawum gaynde da koy faj ba mu wér. Loolu ñu bëri xam nañ ko. Waaye diabète tamit dinaa leen ci may dara. Diabète da ngay wut xasum sump ak doom yi, nga xooli ko, baxal ko, baxalandoo ko ba mu ñor, nga teg ko di ci naan kaas suba, kaas ngoon, nga xool. Demal docteur hôpital, ñu xool sa diabète, gis ni mu mel. Bu yéegee nga ñëw naan loolu, demal ñu xoolaat ko ba xam day réglé wu. Kon loolu moom lu wér la. Tension moom mënu ñoo joxe secret bi, waaye ku fi ñëw dana la fexe xéewaleel ba nga jot si ni nga ko bëggee, naan ci biteel biteel yi ba mu wér dañ ci yow. Loolu moom saa borom defal nañu ko. Kon ñiy jéggaluwaat bu baax képp ku ndoxum si dal daal, na nga wut leen ci sa xoj ko di si naan kaas suba, kaas ngoon, ndax daf sonle na trop ci jamono ji. Ñu ngi jégalu seen mbokk taalib moom ñu doon def yeneen leeral rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.